الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللطيف الغفار، والصلاة والسلام على سيد المختار وعلى آله وأصحابه سادات الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boole defal ñu jàmm. Tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen fàttaliku góor Yàlla, fàttaliku nitug lislaam, fàttaliku jàmbaari Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Kooka mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti mi ngi gane àdduna bisub alxames 15 ci weeru gàmmo. Loolu mi ngi tombeek atum 1862 ci Poroxaan ca Saalum. Xam ngeen ne maam Cerno Ibrahima Fati borom Daarul Muxti rakk la ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Waaye at moomu nga xam ne ci la maam Cerno gane àdduna, ca la Serigne Ahmadou Bamba Sall mi ñu tudde Cheikh Ahmadul Xadim tànn dëkkaale ji ak boroomam. Yal na Yàlla dolli leen yërmande. At mooma sax ca la maam Balla Aysa Mbàkke faatu, mi nga xam ne moom itam maam la ci maam Cerno Ibrahima Faati mi. Cheikh Ibrahima Faati borom daaru, way juróom wu góor tudd Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Maam Mor Anta Sali, xam ngeen ne maam Balla Aysa moo ko jur. Maam Balla Aysa, maam Maharam Mbàkke. Cheikh Ibrahima Faati borom daaru, way juróom wu jigéen tudd Soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa Jóob nag Kokki la bokk, ndax Soxna Faati Isa ku ñuy wax Njaga Isa moom moo ko jur. Njaga Isa Madu Faa Xujja, Madu Faa Xujja Matar Demba, Matar Demba Samba Ayib, Samba Ayib ku ñuy wax Maar moo ko jur. Maar mujjin moom nag boo toppee asloom daf lay yóbbu Waalo. Maam Cerno Ibrahima Faati radiyallahu taala anhu, kon da ngay gis ne moom ak Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñoo bokk Maam Mor Anta Sali ba noppi wëlbatikuwaat bokk Maam Mor Anta Sali ba noppi bokk maam, waaye bokk lépp. Ñoom nag na ko Serigne Moussa Ka radiyallahu taala anhu rek di wax ne seenub ànd Yàllaa ko tànnoon ca azal. Moo tax Serigne Moussa Ka doon ko wax naan ko: yow ma alastu la ko Bamba tànnoon, murid ya bañ laa wax bàllee la génnoon. Moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bamba, seex yépp dañ caa naan banit ba. Moo njëkk a sukk mujj a jóg ci baatin, kun fa yokkoo noo ko dogal moo leen gën. Nga neeli saahiram yam bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu xattan yen ba. Ahmadu Soxna Buso moom maam Maharam moo sempi raayëb maami Mbàkke fa këram. Maam Maharam bindoon na bis ab dénk seereel ko ay rakkam yu xànd ak tagg. Nee na bu déggaa noddu day dawaale basir ya xotteeku li ubbil waali. Ñaari sëtam yu baax yi doy nañ seere, Seex Bamba ak maam Cerno lil Kabiire. Seen yaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk baay am barke. Maam Asta Waalooy ndey Soxna Jaara, budul ko nag moom kenn du sampu daara. Maam Xabsa Mbàkke ndey Soxna Faati, may ndey maam Cerno mi xar aadaati. Yi yaari maam ñoo bokk génn góor ga, Ahmadu Soxna Buso way naa géer ga. Ca sunu maam Ahmadu Soxna Buuso la seeni géej di bax baxe di buusu. Kon gis nga ñoom ñaar fi ñu bokke. Waaye wax nañ ne moom Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, bi muy laataa gane àdduna, sëriñ bi radiyallahu anhu gaaraloon na maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu moom Cheikhul Xadim ngir bëgg a génn continuer am njàngam ci wàllu gëstoom yooyu nga xam ne sëriñ bi daal na ko def ci ay atam ba mu bëreegut. Wax nañ ne bi mu ko waxee maam Mor Anta Sali ci la ne ko Ah, na nga xaar, ndax gan gi nga xam ne war naa gane si àdduna kët day doon koo xam ne day taxawe ci yow taxawaay bu kawe. Su fekkoonte ne daal jigéen la, da nga mën a dem, waaye nag bu ñëwee di góor, na nga xam ne doo mën a dem, ndax liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la la Yàlla nar a yan moo la ci war a jàppale. Ne ko daal daanaka bu fekkoonte ne da ngay ab yonantu, mën nañu wax ne dana taxaw ci yow taxawaayu Aaruuna ak Muusa, wala mu taxaw taxawaayu Seydina Aliyu ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax sëriñ bi radiyallahu taala an toog ba bisu alxames boobu nga xamante ne nii Yàlla dogal na ci ak dogalam ak mbaaxam, moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu, fekk mu toog di jàng alquranul karim. Waaye ba muy jàng alquranul karim ba ca suurtu Qasas, fi Muusa alayhi salaam di waxe borom bi subhanahu wa taala naan ko: yabalal Aaruuna mii nga xam ne sama mbokk la, sama rakk la wala sama mag la, mu doon ki nga xam ne moom may jàppale. Ba mu àggee ba ca fa arsilhu mahi, wax nañ ne foofa la maam Cerno Ibrahima Faati radiyallahu anhu ganee àdduna. Sëriñ bi radiyallahu anhu dal di daw jël ko njëkkalante ak moom. Ba mu àggee dal di koy bindal sabxatul munjiyaatin. Xam ngeen ne booba la ko sëriñ bi radiyallahu anhu bindal sabxatul munjiyaat. Moo tax boo demee ci sëriñ Moussa Ka, da ngay dégg muy wax ne bis bam ganee àdduna dal di tàkku la Bamba xam ne am na lam doon sàkku. Fekkoon na Seex Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar yu askanoo ci Mbakke Balla. Yoor yoor la juddu alxames fa Poroxaan, yoor yoor di alxames la tàbbi fil jinaan. Bis bam juddoo ba tàkku ser baatam ba, Seex Bamba daw njëkkante ko baayam ba. Keroog la maam Mor Anta se naa Seex Bamba sa ñaan ga nangu na kilee yor yan ba. Xanaa xam naa ne sooy donay rasulullahi mooy sama Aliyu mbaa Omar billahi. Su Bamba doon Muusa mu dem Haarunu, seeni mbir ak yooyu la mbir niroo na. Nee na keroog àlluwa jam doon jàng la fa taxaw ci kaw la roy di fagg. Te naa ko sooy amiru mooy wasiiru, mooy xutbu, mooy xawsu, te moo lay sóoru. Fekkoon na Bambay jàng saaru xasasi ba ca fa arsilhu mahi la ko gise. Seex Bamba dal di dem fa néeg Mam Faati, jàngal ko fay sabxatu mun jiyaati. Cëri juróom ñaari cër bu nekk amu saar, mu julli fay rakka saxal ko pattaar. Keroog la Bamba sange mboolem cër ya, keroog la Bamba sange mboolem cër ya, mësu la dox fi lu araam fa mbër ya. Foofee la Bamba toog bindal ko téere, xar perma burxal ko ndeyam muy seere. Bisub keroog la Maba toj Bawaskoto, ñu di ko ñu dégg sox yay tàkku, kenn xamul